Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke borom Tuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen baalu àq bu baax a baax, di ñaan sama borom kàddu yi ñu fi bëgg a yëkkati mu fekk leen ci jàmm, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu xalifatul ard muy al Cheikh Muntaxa Mbàkke Bachir moom Cheikhul Xadim, ci mbégte bi nga xamante ni defaloon nañu ko ci fan yi ñu jénn, di gan gu mag goog nga xamante ni bëggoon ñun waa Ndakaaru ñëpp jariñu, tax mu oyofal ko ba tax mu gane suñu, te gis nañ ni wax dëgg Yàlla ñëpp bëgg nañ ci. Buñ toogee nag ci jotaay bi, faaw ñu am kàddu yoo xamante ni du ñàkk ñu darajaale ko kilifa yi nga xamante ni ñoo baaxoo nekk fii ci commune Tivaouane Peulh. Te wax dëgg Yàlla ñu nekk fi nekkin bu rafet, nekk fi nekkin bi nga xamante ni mooy nekkin bi Yàlla gërëm. Ku ci mel ni sunu jëwriñ Baye Jabaay, ñu ngi koy siyaare bu baax, di jëwriñ kër Sëriñ Tuubaa gi, di ko ñaanal moom it fan wu gudd ak wér ba naal yu mu naal fas yéene ko jébbal Seex Muntaxa Mbàkke, sunu borom kàttanal ko ba mu yeggale ko, mu ànd ko mboolem taalibe yépp. Di ko ndokkale it ci bisam boobu mu jàpp la 4 incha allahu taala, muy sant Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni moom lay def at mu jot. Dinañ ko waaj te bu soobee Yàlla dinañ ci ànd ak moom. Noonu la ñuy ziyaare tamit Abdoulaye Oustaz Ka, moom it di ko ndokkale te di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ba naal yu mu naal yépp fas yéene ko liggéeyal ci tarixa Cheikh, sunu borom kàttanal ko ba mu yeggale ko ci daraje Seyduna Muhammad. Waaye moom it bisam boobu moom it incha allahu taala la 5 lay doon ci dimanche bi, foofu la koy defee ci école bi, comme nu mu ko daa defee rek, sant Seyduna Muhammad, waaye sant ñi nga xamante ni moom la jokk ci ñoom, muy waa kër Maodo, waa kër maam Alaaji Malick, nga xamante ni moom moo leen nekkal fii ci Touba Tivaouane Peulh, di ci yëggu, di ci nab-nabi, te mu am solo lool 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 lool, ndax gis nañ ni xadara yi nga xamante ni mi ngi ko fi taxawal boobaak léegi ay at la, yàgg na lool, ci lañ ko fekk. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg koo taxawee ci daraja yonente bi. Waaye di ziyaare bu baax a baax a baax Mahfous Touré, di xalifay Cheikh Sab Touré nga xamante ni moo fi bàyyeekoo bu yàggu rek. Ñu ngi koy jaale askanu Tivaouane Peulh gépp, di ko jaale Mahfous ak njaboot gi, di leen wax ni rek lii moom lu mënta ñàkk la. Yàlla na suñu borom def rek mu fekki waayam jooju di yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moom rek la bëggoon, dundam lépp ci loolu la ko jaarale. Tey nag ñu dellusiwaat suñu émission yëngu yi nga xamante ni moom lañ baaxoo di def alxamis bi jot, di ziyaare sama benn waajur Baye Càmba Càmm, moom it ma nga ca Sukaabeek, di sama kilifa, di sama waajur, di borom xam-xam. Wax dëgg Yàlla foo natt xam-xam rek romb na foofu. Baye Càmba ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar ak si làmp seen ak Touba ak waa kër gi ñëpp rek, wax dëgg Yàlla. Ñu dalal nag taalibe Serigne Baara, wax dëgg Yàlla mu xaman ko ci tagg yonent bi nga xamante ni daanaka bu mu tàmbalee ba léegi rasulillahi rek la opta di ko way ak xas day Sëriñ Tuubaa yi. Alaaji Vee Mbay mu bàyyeekoo ba Pikine, waaw, nga xamante ni ànd kook ñii mu àndal nga xamante ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Ñu dalal ko tey ci sunu plateau. Wax dëgg Yàlla sëñ fee ñu lay nuyu, di la bàyyi nga yëkkati kàddu nuyoo laataa ñuy tàbbi ci émission bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum sëñ Fallou, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, Di nuyu borom kër gi, waaye tamit di nuyu képp ku fi nekk rek di fi liggéeyee. Waaye nuyoo bi ñu ngi koy teg sa loxo nga jàllale ko képp koo xam ne rek yaa ngi fi yëngoo. Ah, xanaa di wax salaamaaleykum ñi nga xam ne ñi ngi seetaan télé bi ak commune Tivaouane Peulh bi yëpp. Waaye dañ koy teg ci loxo sama maam Cheikh Sène ak sama nijaay, waaye tamit ak sëñ Fallou sa xarit, ndax suñu teewaay tey ci moom la jaar. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ko ñaanal mu gudd fan lool.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla bàyyi ko fi. Di ñaanal sama maam bi fi bàyyi ko bu yàggul, Yàlla yërëm ko. Di ziar sama gaay yi ma àndal ñoom ñëwee, ñenn ñi sama mag la, ñi ci des samay rakk lañ. Waaye tamit maa ngi ñaanal sama papa, Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam, ay magam ak ay rakkam. Di nuyu sama génération bi nga xam ne bàyyi naa leen foofu, ma dëkkandoo fa ak ñoom, góor ak jigéen, maa ngi nuyu ñëpp. Di ñaanal sëñ Muntaxa suñu xalifa, Yàlla bàyyi ko fi ba naal yi mu naanaal mu àggale ko ci sagom ak bépp kilifa diini. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum.
Jërëjëf ve, kàddu nuyoo yi am na solo. Delloosi nga ñu sax sunu waajur bu góor woowu, Baye Cheikh Sène. Wax dëgg Yàlla, moom it ci kilifa yi nga xamante ni bokk na ñi nga xamante ni ñooy sol seen dal di doxal Tivaouane Peulh. Kon kooku war nañ koo ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko. Di siyaare bu baax a baax sama waajur bu jigéen soxna Roxoy Seck, sunu borom kàttanal ko te wéral ko ak njaboot gi ñëpp. Waaye di siyaare bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy topp émission yëngu yi te di ko doxal. Waaw, ku ci mel ni sëñ Pape Diop fere ca Daaru Salaam, ci soppe yi la bokk te day topp jotaay bi lu baree baree bari, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Sëñ fe, bala ñoo tàmbale waxtaan wi, nan lay bàyyi nga wane li nga yëg ci xol bi, ndax tey yaa ngi ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga, te télé bi sunu borom kàttanal ko, ñu koy topp bari na lool. Mën naa ni sax fii moom boo fi yegsee, boo fi wanee sa bopp, suñu borom mën naa dogal yu xawoon a dëgër dina nooy, te Yàlla nag sëñ Baara teg loxo. Sëñ Xaadim xam na li may wax, ndax commune Tivaouane Peulh Niaga Niakhorop du commune bi ndaw. Sunu borom defal na romb na sax foofu jaxaay ak fu ne ñu ngi koy topp, rawatina émission bi di émission yëngu yi. Nan lay bàyyi nga tijji, ñu soog a jël si ci waxtaan bi, nga ànd koog sa gaay rek. Bisimilah.
Nabiyun ala kulli lana min muxaddama wa fi kiram wa asma wa akramu huwa samsu nur wal bariyati anjum ala laylatal israa والناس نور زمان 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 sang ba ca Madina taw. Nabiyun ala kulli lana min muxaddama Musa jojoy Mursalina yow yaa neex way. Nabiyun ala kulli lana min muxaddama Musa jojo. Sayyidul mursalina yow yaa neex way. Nabiyun ala kulli lana min xadama daaw sang ba ca Madina Sayyidina Muhammad. Xadama fi kulli mawqifi Allah kullu nabiyin fi shuhudi xad ala xadama fadlan ala man fudila yonnen min anbiya kirami wala حسم خرزق الخلائق على يديه فأخت الذي قد اختلى رقى إلى المقام ارتقى إليه بفن جزيل وتقى. رسب في البقاء من بعد الفناء ونال للحرب الذي هو المنى رضي بالله تعالى ربا فكان لله عظيم حبا. سلام الدارين بالمعارف فكان ملجأ من المخاوف سما سمو الفضل والإناية فالهرب منه نار أغدرها سرى به لخضرة الدنيا وفاض بالحسن تبت يدا تبت يدا تبت يدا mooy ña fekke woon jamono Seydina Muhammad weddi ko bañ. Loolu mooy tabat yadaa, loolu mooy loxo bu dagg. Ña fekke woon jamonoy Rasulallah xam ni kii la Yàlla yónni ñu bank seeni loxo. Loolu waral kër ga naan tabat yadaa man lam yushaafi wala yakun lahu wasilatan xayrul umam. Alhamdulilah, ma sant Yàlla. Xadiisa wax la lee fa gaayu Tayba bu ngeen ma dégloo tey ma way ci maamam yaa ñoom ñépp laay lim booleeg seen doom yaa. Danaa ko tàmbalee ci xeeru xaqlaay di way di lim maam yépp xindal xaqi. Boo demee seen maam janu naan àddunaana mu njëkk a ñëw fii ci àddina moo xam mana yomal xiyaam moo leen di woon jinaana ca daray jëy njol Makka may àddunaana musaata Seydina
Muhammad.
Bay ba di Abdilaay moo gën xuray si képp duna laay ndeyam moo di Amina moo gën arab ya dikkoon Makka ak Madina ñam fa fekkoon way wi mënees ko wayaaleeg maamam ya, ndax kon mu mat ay junni ngir xar baax ya. Seydina
Muhammad.
Anta la ilaha illa illa la. La ilaha illa
la ilaha illa
la ilaha illa la la ilaha illa la
ilaha illa la.
Wa kullu baytin ala al-badi
la ilaha illa la
la ilaha illa la ilaha
la ilaha illa la
la
ilaha illa la.
Ku sopp Seydina Muhammad defal ñu màggal ca Madina. Seydina Muhammad Rasulullah mooy nabiyun ala kulli lanamin muxaddama wa fihi kiraamu huwa asma wa akramu huwa samsu nuurun huwa albariyati anjumu ala laylatal israa wa nasinumu samaan samaan Muhammadu Rasulullah.
La ilaha
illa la
ilaha illa la
la
ilaha illa la
Muhammad Rasulullah.
La ilaha illa
Waaji may way mooy nabi ala kulli lanamin muxaddama Muhammad Rasulullah. Alhamdulillahi allazi xad infarad bi annahu laysa lahu kufuwan ahad wa lam yalid wa lam yakun xat an yura lahu sharikun fi allazi minhu jara yuhitu bil ayni wa laysa yudrikul bil ayni wa nasbi an waslakul huwa al karimu wa rahimu huwa al xaribu wa latifu wa samad asxalahu subhanahu min fati salatu ala imam rusli Muhammadu Rasulullah. La ilaha
illa
ya Rasulullah. La ilaha illa la la ilaha illa la
la ilaha illa
la Seydina Muhammad mi may way mboolem ku fi baax bañu di la yaakaar way nga Seydina Muhammad. Mboolem ku fi baax bañu di la yaakaar way nga Seydina Muhammad Rasulullah. Moo tax Yàlla ko njëkk a tagg ci alxuraan ni ko wa innaka la ala xuluqil azim, yow de ku mag ku sell ku rafet jikko nga yow Seydina Muhammad. Moo tax ba ñu ne Seex na Seex Saad Bu ana lan nga wax ci jikkoy Seydina Muhammad? Muhammad Rasulullah mu ni sama maam na biiram sete na la biteem sete, na biteem sete na la biiram sete, na biteem sete na la biiram sete. Alaaji Malik bëgg rek dara maan aram loo kumba caam ñu ni ko lan nga xam ci jikkoy Seydina Muhammad? Mu ni xoolal lu Yàlla gërëm, xol bu rafet bu Yàlla gërëm, Seydina Muhammad jël na la jëgën. Ñu ni ko Maodo bindal mi ni min kulli wasfin xamidin hada afdal tafdili rajaul baraya yawmu sahab Maami Sëriñ Muntaxa Mbàkke ba ñu ne ko lan nga xam ci jikkoy Seydina Muhammad. Maami Sëriñ Abo Mbàkke sama wasila, Sëriñ Xaadim Awa Ba mooy baayam, Sëriñ Baara mooy maamam. Ah, Moustapha Aminata Lo, Bara Aminata Lo, kooku Sëñ Bambay baayam. Ba ñu ko ne lan nga xam ci jikkoy Seydina Muhammad moom Rasulullah, Sëriñ Tuuba nee na huwa akmalul wara xalxan wa xulxan wa mislu xat lam yura wa lam yura fi siyami Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha
La ilaha illallah.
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 Ya Rasulullah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha
La ilaha illallah.
illallah.
La ilaha illallah.
La jaari ba sa jaay sa maam mi deene njaay bàyyu xadik naa maami Cheikh Makhtar mi soppi Cheikh Makhtar suñu xalifa dafa ni ñu màggal maa njaate Fatim Bay ak maa njaate du bég bëri Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La
Illallah.
Cheikh Paté Sarr, Cheikh na Cheikh Sarr boo ko def rijaalu laay.
La ilaha illallah.
Modou Thiat Sarr, Cheikh Habib Sarr la ñuy woowe baayam, Cheikh Omar Sarr la ñuy woowe baayam, Cheikh Paté Sarr la ñuy woowe baayam. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha
Illallah.
Ah, sëñ Fallou, loolu lañ leen nuyoo, bismillah.
Mu mel ni rek liñ doon xaar ci yow suñ borom may na la kàttan. Sëñ Mbay, mu mel ni ni nga doon bàkkee Seydina Muhammad bi ma la teewloo, dafa mel ni danga koo maîtriser, ndax bare na jàngkat nga woyloo ko yonent maa nga indi ko fii ci plateau bi, muy xaw a am ay bagg-bagg yu koy dal, waaye macha Allah yow moom gisuñu yow ci loolu. Kon mbokk yi topp jotaay bi rek, bi ngi mel ni ñun ko baaxoo di defee rek ci alxamis bu jot, ñu dalal ndaanaan loo xamante ni ndaanaan lu mag a mag lay doon, ndax télé bii di Tivaouane Peulh TV daa jóg rek ngir sagal réew mi, bëgg ñépp buñ xëyee ba wàcc di mën a topp jotaay yi ci émission yi, émission yi doy waar. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan waa Rési rek ñu ibbil ñu ligne bi, bu ko defee soppe yi daal di mën a dugg wax ci sama invité bi nga xamante ni nii mu tijjee ci Seyduna Muhammad yéeme na lool. Yaram, fan nga jàngee way wi? Ndax doomu géwél moom bu woyul rek li olof naan picc bu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam, waaye nag am nga koo sopp muy way ba tax nga bëgg a way yonente bi, wala rek yaa bëgg a way yonente bi, wala ci famille bi amoon na ku doon way yonente bi nga ne xaaral ma feelu ko.
Waaw. Mën naa ni cofeel goo xam ni dañoo dab.
Waaye tamit tarbiyewu nañ ci.
Waaye amoo waajur wuy way?
Déedéet, waaye nag amoon naa maam yuy way.
Amoon nga maam buy way yonent bi?
Waaw, am naa maam yoo xam ni daanañ kuréel ci xaside yi. Am naa maam yoo xam ni tamit daañuy yor tabala yi di ci way. Waaye comme doomi géwël moom ni mu baaxoo, ku ne xam na ko. Géwël bu juddoo dañuy jàpp ni rek day jël sabar ya, jël cool yaak yooyu dem ca xew ya. Waaye ñun nag alhamdulilah ba ñu Yàlla xiiree ci lii. Ku ne xam na ni Sëñ Baara rek lañ doyloo. Sunu buntu ci moom di Sëriñ Abo Mbàkke, doomu Sëriñ Xaadim Awa Ba. Kon bu ñu jëlee tabale yi di ci bàkk yonent bi wàcc nañ, ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tuuba yonent bi la doon liggéeyal, doonoon jëwriñam fii ci kaw suuf. Suñu yaakaar tamit wëlbatiku tuddaat Mouhamad Lamine. Kon ay taalibeem bu ñu woowee yonent bi yaakaar naa ni jàdduñu yoon. Ah, lii nag ñu nekkoon ci daayira di ci aw ay mag, waaye tamit suñu xarit mën naa ni la lu ma xam ci moom tey moom la, muy Daouda Fall. Maa ngi koy nuyu di ko wax ni su ma téyee micro tey ba toog fii, jëmm jooju moo tax. Maa ngi ko koy sante bu baax. Seetaanuma benn yoon. Tey jii dafa dem programme, waaye kon yaakaar naa ni ñiy njëkk a woote ci lay bokk. Kon kooku aw ma fayam.
Moom nga ci doon àndal, mais moom ci xas yi la la nab nabi.
Waaw.
Waaye yow yaa opté boole ci tagg yonent bi.
Man maa te boole ci tàgg yonent bi ndax dama ko bëgg nag. Yonent bi dama ko bëgg lool. Waaw, dama ciy yëg sama bopp daal. Loolu moo waral te ma nekk doomi géwël, ma gis ni lii bu ma ko boolee composé ko, lu ma ci bëgg a woy yonent bi dinaa ko woy. Te tàmbaleegu ma tamit, tàmbaleegu ma woy yonent bi.
Ndeysaan.
Mën naa ni tey laay soog a commencé.
Kon waye ko. Tey nga soog a tàmbali.
Waaw.
Suñ Xaadim, dégg nga fee de, nee na tàmbaleegul. Waaye man da question bi sax dafa maa ibbil bunt. Ginnaaw yow yaa ngi nab nabi ci xas day Sëñ Tuubaa yi te yonent bi nga tijjee. Léegi yow neel der ci yonent ci xas day Sëñ Tuubaa yi benn bay rek bu gàtt rek ñu xam.
ربي بما يزرع أزخان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجا. ربي بما يزرع أزخان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجا. خليل رب الكريم من لا شريك له وجادري اليوم نور رزاتي ملا محمد صلاة الله في عبادي عليه بحسبي كل بي كلا حدر إلا الذي حماد مواهب لجملة الخلق ما يغدار من بلا ما خوت خنا القلب من دواء بجاي أفضل لا يغنجا. يا مالك الملك يا من جل عن خوادين ارحم جميع الحلوارا يا هاديا ردا.
Jërëjëf Vieux Mbaye.
Sax ci xas dëgg yi fàtte naa jël micro bi ci foofu nga daanale yaa malikal mulki yaa man jàll an xawadin. Ku tedd ki bu muy ñaan foofu bu ko neexoon da koy def universel, da koy def ci boppam ak wala mu boole koog njaboot gi, waaye gis nga nu mu ko ñaanee, yow Yàlla na nga yërëm mbooleem rek mbindeef yi ñanaaw yi.
Rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Galas maa ngi lay.
Ñoo ngi siyaare kooku.
Sëriñ Modou Sène.
Ñoo ngi siyaare sëñ Modou Sène.
Maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo siyaare.
Jox sa ci bekk ci émission bi loolu tax yàgg nañ cee bekk.
Jërëjëf Sène.
Ñuy nuyu bu baax vie mu Sëriñ Baar, géwalu Sëriñ Baar, di sama jarbaatu bopp ci kër gi, mu ànd ak bopp yëpp ak Yàlla jarbaat Xaadim ak ànd suñu limee mën nañu bañ a fàtte. Waaye dañuy bég ki nga xam ne moom nga dara waxuma la waay jox ni lu jox na ko Sëriñ Xaadim mu Sëriñ Baara Mbàkke.
Sëñ Modou Sëñ Modou, da ngaa jege télé, sorul télé bi tuuti rek. Waaw kay, moom dafa mel ni rëccaat na, réseau moo neexul. Waaw, sëñ Modou Sène ñu ngi koy ñaan mu tàbbiwaat ci jotaay bi, ndax fee mi ngi yëkkati lu am solo doon ko bëgg a jëme ci yow ak sëñ Xaadim mi nga xamante ni ñu naan ngéwél gi moo fi daje tey, ndax mu mel Waaw, sëñ Modou Sène, waaw.
Baye Galas ñu ngi tuub bu wér. Waaw, ñu ndax liñ naan moo doon géwal ra tarbiyu xaaj sëriñ waa këram. Moom bu melul nii. Te it li muy def reetam la ne.
Ndeysaan, amin.
Tey waajuram wu mag moo xam ne moo dem yi day comme ni ko fekkee ndax cosaan.
Ndeysaan.
Kon bu juddoo ci jël xasida yi Seexul boppam ay waajuram. Mu ànd ak équipe bi alayhi wa sallam ñun ak moom liggéey.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal bu baax, defal ko cet te yokk ko ci jëm wa sallam.
Wallaay wallaay.
Nag ci ay at gone ci jëmm jeet gone, waaye du ma ko wax ci fetal laa koy jàppee.
Ndeysaan.
Ndax fetal tuuti waaye fu mu taxaw tàkk. Noonu la taxawee kon. Maa ngi siyaar ñëpp di baax baax a baax ci ay maa ngi yee ATT TV yëpp.
Ndeysaan.
Ñëpp koo xam ne mi ngi sax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Modou Sène, xam naa ni kàddu gi lu ci ëpp mooy kàddu cant ak gërëm. Sëñ Ve mu ni mi ngi lay ñaanal, yaa xam li nga bëgg ci xasde yi, yal na ko buur Yàlla tàbbi ci yow, tàbbi ko ci mboolem jànkatu xasde yi. Loolu am na solo. Sëñ Modou Sène daa doon ko ñàkk ñaan nag, koo xamante ni dafa bëgg a jël relève bi wala sax mu jël relève bi, ndax fi mu ne nii doxu ni bàyyam rek lay doxe. Yàlla bu mu fakastal, Yàlla na yeggale ak sagom. Ve ñu gis na nga daaj rab bi léegi xol yi tooy, ndax maa ngi gis sëñ Xaadim mi ngi sëngeem, daa bëgg sëñ Tuubaa moom it, ndax moom lañ ko tuddee. Lu muy nekk ci tabala yi noonu la doonee murid saadix nag, ndax gars yi dañuy jàpp ni mu mel ni am na ku ne ci ligne bi. Allo. Allo, waaw.
Waaw, ñu ngi ziar El Hadj Fall.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Ak jàmm ko.
Tur bi ak fooy wootee?
Alassane Kama.
Alsaan, ñu ngi lay bëggee.
Alal jàmm ko.
Naka coono yi?
Waaw, gars yi ñu ngi lay teewlu.
Wax nga dëgg.
Adja nee na.
Dëgg la kay.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf Kama.
Waaw, di siyaare di la dalal noonu.
Sëñ fee.
Macha Allah, li muy waa Jaxaay.
Ñu ngi topp jotaay bi, ndeysaan, déggal waa Jaxaay.
Mamadou Mbacke jokkoon.
Ve.
Liggéey bi rafet na, rafet na.
Kon yaa ngi Jaxaay ni Alsaan?
Maa ngi Tivaouane Peulh di ko teewlu.
Ah, yaa ngi Tivaouane Peulh di ko teewlu.
Am na solo, ñu ngi delluwaat.
Jaajëf sëñ Alsaan Kama, di jëwriñu sëñ Mamour Mbacke borom Touba Jaxaay. Wax dëgg Yàlla, moom it ci jëwriñu la bokk, di ku ñàkk ñaan. Wax dëgg Yàlla, ku am passif lool ci yoon bi. Moom bu sëriñ bi wootee di tànkam lu gars yi dañ naan ko sax yow yaay missionnaire bi. Moom lu mu ko fekk mu jàpp ko, donte bu ñëwee da ci am problème, moom day dem ci ndigalu sëriñ bi. Loolu nag xam naa ni xër la ak bëgg goo xamante ni li naan kenn ku ci nekk rek ak fi la sëriñ bi toll ak ni la sëriñ bi wooyee. Waaye suñ fee ñu dellusiwaat ci yow rek tuuti rek, nga wax ñu ni ki nga doon roy ba tax nga mën a daaj lu neex li, ak ndax mas ngaa fanaane guddi goo xamante ni da nga koy toog di ko jàng, kilifa yi toog di la teewlu, nga àndi koog ni nga ko war a àndal.
Waaw sëñ Fallou, bala ñoo dugg foofu rek, ma ziar ki génn léegi ci ligne bi, Alsaan jëwriñ jooju ngay wax, maa ngi koy ziar bu baax di ko ndokkeel. Waaye sama nijaay daa dugg léegi ci jataay bi, muy sëñ Modou. Tey sax moo ma sañseel.
Ndeysaan.
Waaw.
Moo ñaw li nga sol.
Moo ni ma lii.
Ndeysaan, waxal ko ne ci ligne bi, allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mame Fallou.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar kooku.
Mbaa lépp tawfeex.
Lépp tawfeex, waaw. Tur bi ak fooy wootee?
Badou la Sokabek.
Badou Sukabek, ñu ngi lay ziar.
Badou Seck Sokabek.
Badou, ñu ngi lay bëgge bu baax a baax.
Ay galak, siyaar naa la.
Màggal nan la, sëñ Xaadim mi ngi lay bëgge.
Sëñ Xaadim mi ngi may bëggee, moom moo tax sax ma woote, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, mi ngi noonu, waaw.
Waaw, ndax damay seetaan émission bi mu nice trop.
Dëgg la, dëgg la.
Ma kontaan ci li ngay def nag, macha Allah.
Dëgg la, jërëjëf Badou.
Waaw, damaa toog sama kër gis sama rakk jooju ci écran bi.
Dëgg la.
Muy Xaadim.
Ndeysaan.
Moom ndax wax dëgg Yàlla lu ma nekk rek moom daf ci nekk. Man lu mu nekk moom dama ciy nekk.
Wallaay wallaay, yéen ñaar ay xarit ngeen.
Mooy siyaare jàngkat boobu bu baax a baax a baax a baax, di ko wax, di ko ñaanal ne ko Yàlla na baax ak wér.
Amin, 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 amin ve mbay.
Lay ziar.
Yàlla bàyyi ko ñu muy àndal.
Amin, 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 amin.
Waaw, di ko wax ne ko kontaan nañ trop, ñu ngi seetaan affaire yi, mais dégg nañ trop, Yàlla na Sëriñ Tuubaa eggal lu def.
Amin, amin wa iyaakum.
Yow it Maam Fallou, kenn du yow.
Bégal ma Xalil.
Bu baax a baax, ndax ñun ñoo dëkk ak yow, xam nañ sa bëgg Sëriñ Tuubaa.
Bégal, waaw, akasa akasa.
Jaajëf kon Maam Fallou, kontaan nañ trop nag.
Waaw, bégal ma Baye Fall yëpp, yow yow yow.
Waaw.
Yow Baye
Xaadim nag nee ko waa kër gi kontaan nañ ci moom.
Ndeysaan, nee na waa kër gi ñu ngi bég ci yow, sëñ Xaadim.
Waaw, jërëjëf.
Loolu am na solo, jaajëfati, nuyul ma Xalil ak mbokki taalibe yëpp. Moom it ma ngi wootee ba Touba Sukabek, sama koñ. Wax dëgg Yàlla, moom noonu rek lay demee émission bi, daanaka gars yi koy topp yëpp bari nan. Léeg-léeg sax nit ñi dañuy bëgg a dugg te duñ dugg, waaye suñ fee nga dellusiwaat fi nga nekkoon rek.
Waaw sëñ Modou, kon bu duggee ci émission bi ma toog fii, wàccul yoonam, ndax mën naa ni moo fi sama way juru jigéen tey. Maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te yokk ay leeram.
Ndeysaan.
Wéetuñu nag benn yoon, ndax am nañ ay nijaay, te ku am ay nijaay yaakaar naa ni ñàkkoo yaay. Ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Moom dafa ñàkk ki ñaan. Bu ñu ñëwee ci kër gi ay morom la ñuy def. Nekkul ni day man seen nijaay laa di incarné lool, mais def ko. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla bàyyi ko xelam ak sagoom ci barke yonent bi.
Amin, amin wa iyaakum, amin.
Kon daal maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, maa ngi koy ziar bu baax moom sëñ Modou ak sama maam, maam Cheikh, ak soxnaam tamit. Ndax bu ñu fi yaatoo tamit
Moo ñu fi yaatal. Góor moom dem indi rek la mën, mais gérer kër moom jigéen a koy def. Kon kenn amul fayam moom sama umpaañ. Maa ngi koy ziar bu baax, maa awa.
Soxna Maawa Seen.
Soxna maa awa, maa ngi koy nuyu bu baax.
Jërëjëf. Koo doon roy ci njàng mi?
Waaw, sat bu nag la ñuy roy.
Ah, sat bi sax ma ngay roy.
Waaw, ndax sopp nañ ko, suñu frère la tamit. Suñu frère la, te bu ñëwee Kébémer amul xàjj ak seen ci kenn. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Daan nga ko awu ci ay njàngam?
Waaw, des fois nag ñu dem ci programme awoo ko, mais xam nga ñun li ñuy nekk ci université bi moo ëpp. Waaye tamit lu ñu fa nekk nekk nekk, bu ñu yoree, bu ñu amee programme dañ ko fay bàyyi dem. Comme ni ma la ko waxee sànq rek, bu ma amoon suba examen dama ko fi bàyyi dem, ndax gëm naa ne yonent bi dina ma taxawool. Li tax ma bàyyi ko fa dem du benn bu dul ñaar, te dama koy won ma di ko gis.
Ndeysaan.
Am na loo xam ne nag boo ko waxee dañ naan kii la, waaye xam naa daal Yàlla xam.
Ndeysaan.
Waaw, kon liñ koy di des fois nag dinañ daje ci tànt, dinañ ko taxaw jàppale ko bu ñu paree dem.
Ndeysaan.
Waaw, ndax tey sama groupe dëgg-dëgg ñi ngi Kébémer.
Daan nga bàkk sëñ Baara ak tabala yi?
Waaw.
Defal.
Wéeruwaay doo yomba ba Sëriñ Bara Mbàkke mooy sama wéeruwaay.
Am weeruwaay.
Waaw waaw. Lay la la.
Bara Mbàkke mooy sunu weeruwaay.
Waaw waaw. Wéeruwaay mooy sama wéeruwaay. Sëriñ Bara Mbàkke mooy sama wéeruwaay. Sëriñ Bara Mbàkke mooy sama wéeruwaay. Bara Mbàkke mooy sama wéeruwaay. Mbàkke Kajoor yaay xolal bul ma xeer. Sëriñ Abo mooy sama wéeruwaay. Wéeruwaay Mbàkke mooy sama wéeruwaay. Mbàkke Kajoor yaay xolal bul ma xeer. Sëriñ Abo mooy sama wéeruwaay. Bara Mbàkke mooy sama wéeruwaay. Maa gën a xeeraw la tey jii ma bégloo. Weeruwaay Bara Mbàkke yaay sunu wéeruwaay. Wéeruwaay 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 Sëriñ Fallu am nañu wéeruwaay. Mbàkke yaay sunu wéeruwaay. Mooy sa baay Aminu sa yaay. Sëriñ Bara Mbàkke mooy sama wéeruwaay. Ami Sëriñ Fallu, ami Sëriñ Fallu Mbàkke yaay sama wéeruwaay. Sëriñ Abo mooy sama wéeruwaay. Sëriñ Abo mooy sama wéeruwaay.
Ndax Mamadou Lamine moom boo ko woyee rek sama xel day dem ci sama waajur wu jigéen soxna Rokoy Sekk moom sëñ Baara Mbàkke, moom rek lay noyee. Sëriñ Basiru Mbàkke moom sëñ Baara mooy sama wasila. Ñi koy ziar moom sëriñ Basiru Mbàkke Jaxate moomu di naaru soxna Seynabu Mbàkke, di ziar soxnaam soxna Sooda Mbàkke mu sëñ Xaadim Awa Ba, ña nga ca Touba Maris. Mu mel ni rek ñooñu mënuñoo ñàkk di leen tudd, ndax ku amul wéeruwaay na nga yomb ba max, te ñoom jàpp ci ñoom daa gën a wóor jàpp leneen. Basiru Mbàkke Jaxate, yow yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na nga dund 111 ans, ndax moom du sëriñ, waajur la. Sëriñ Basiru moom waajur la, day yëkkati téléphone am di woo taalibe yi di leen laaj ba xam yéen a ngi ci jàmm, moytu leen, bàyyi leen lii. Du jóg lu dul mboolem liy lor mu koy fànq di la ñoddi lii baax ci yow. Loolu nag li tax ñu sañ ko wax, dañu ko defal. Mas na noo toog ci Mbàkke Kajoor, ay naar ñëw di ziyaare si, di ko laaj àddee Seyduna Muhammad. Buñ ko laajee àddee yonent bi, mu toogloo leen moom Sëriñ Basiru. Naari xaw a yàkkamte, mel ni danoo bëgg a jël li ne ci moom mën a duggaat ci beneen kër, ndax ñoom bisu Mbàkke Kajoor gi noonu lañ koy toppee kër sang yi. Sëñ bi àll jàpp ko, mu laaj ko sa maam nu mu def ak rasulillahi. Boobu maa ngi toog ci suuf, naar bi ñëw toog, sëñ bi ngi toog ci kaw. Naar bi du ko limal maam maamaatam, maam maamaatam. Ku baax ki àll jàpp ko, mu ni mbooloo mi, kii dama ko laaj ci arab nu maamam def ak rasulillahi, waaye lim ci maam laataa maamam du jot yonent bi daa bari, duma ci jaar, waaye dama leen a bëgg a leeral ñun sunu maam nu mu def ak rasulillahi. Wax nga ko léegi ne Sëñ Tuubaa mooy jëwriñu yonent bi fii ci kaw suuf. Bu nee Seexul Xadim wala ñu ni xaadim rasulillahi, garaat boobu lu ko may mooy toppoon sunna yonent bi, nga xam ne at mi dara xaaj bis bi, xaaj at mi ci digg bi, juróom benn weer yi mu jaamu ko Yàlla suñu borom, yeneen juróom benn weer yi mu tagg ko rasulillahi, ban tappal ko garaatu yaay xaadim rasulillahi. Sëñ bi ne ko ñun Sëñ Tuubaa sunu maam, Te mi ngi ko jaaral ci Cheikh Mouhamadou Lamine. Cheikh Mouhamadou Lamine moo dox suñu digganteeg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa yonente bi. Loolu gënul gàtt. Mu ni waaye ba tey taalibe yi yëpp ay sëti rasulillahi lan, ndax Sëñ Tuubaa lan yaakaar. Koroog saal ba dafa jaxasoo, yamul sax ci li sëñ bi di yëkkati di jox naar bi, mboolem ku fa toogoon lam nga addiyee, ñu dajale addiyee jox naar yi. Mu ni kenn ku ci nekk ci ñun mënoon ngaa jóg laaj addiyee yonent bi, sañ nga ko. Waaw, waaye li gën a wér mooy xam li nga doon ci yonent bi ba pare nangu ko te topp ko. Mu ni loolu moo gën a wér. Moo tax sëñ Baara Yàlla na ko Yàlla fayal. Baye Moussa Ka nee na jaasi ba gënoon a ñaw la Yàlla daas jox sëñ Bàmba, sëñ Bàmba jox sëñ Baara. Kon tuddee gi sëñ Tuubaa tuddee woon na Muhammadu Rasulillahi du hasard. Boo xoolee bëy li nga xam ne sëñ Baara taalif na ko, lim ci woy yonente bi kenn xamul nu mu toll. Moo tax ñun ñii taalibey Cheikh Mamadou Lamine, ñun danoo war a xam ñun ñooy kan. Sëñ Baara da nga koy woo léegi léegi mu wuy si la léegi léegi.
Faj aju moo ca gën a gaaw, lu mu wax boroomam mu ni waaw, day fal di fulli ci lu gaawe, kii mat naa ragal ci xarnu bey. Sëriñ Baara mi may way, faj aju moo ca gën a gaaw, lu mu wax boroomam mu ni waaw, day fal di folli ci lu gaawe, kii mat naa ragal ci xarnu bey. Moo tax moo koy way sama way wa naan ko Sëriñ Baara Ahmadou Lamine, kii lan mooy sëriñ masun xar baax la feese ben négoon bay baa ko lëm ci xarnu bi, mooy kilifa géew bi mu teew. Sëriñ Baara siisul, Sëriñ Baara nayul, Sëriñ Baara rëyul, Ahmadul Amin. Ñun taalibi Sëriñ Baara ñun war na ñuy sant suñuy mbir, ay mbiram duñu ci doyal, duñu ci seral, ndax fu ñu dem ñu teral ñu ndax jëmi Sëriñ Baara. Moo tax sama woy wa ma naan ko yaay wuusu ngalam, billaay nuroowul ak përëm, waaju la sopp am ngërëm Ahmadul Amin. Kii may way ngën gi mbindéef lañ ko tuddee Ahmadu dootul ñu ñeeta.
Sëñ Fallou maa ngi feeloo lool.
Man kat sama xol daa seddati ndax danga lim taarix ba, waaye nag fi ñu tolloon ci laaj bi dama ko bàyyi sànq na la wayal sëñ Baara. Buñ ci delluwaatee ndax daan nga fanaane ay guddi yoo xamante ni yow yaa koy taxawle ak ñi ngay àndal di ko way.
Waaw, ñun nag mën naa ni fanaanoo guñoo guddi goo xam ni dañ koy tàmbali comme ni ko suñu jëwriñ yi di defe bu guddi gi xaajee ba fajar. Waaye des fois ñu nekk ci guddi jël 4 heures ba 5 heures ñu bàyyi wala 6 heures kenn ku ne dem tëddi. Maanaam daal ci gàttal fanaanoo guñ ko ba mu jeex.
Mais guddi loolu la.
Bu ñu mën nañoo mujjee daal wala ñu jouer première partie.
Guddi nag loolu la, jànkat yëpp day am ñu leen di feelu, di leen feelu ba 4 heures, 4 heures moins ñu soog a jël wóyal.
Dëgg la, Loolu moom ñu ngi koy def, mais du temps en temps.
ba 6 heures ñu julli. Maanaam nga am sa bis yow mu woon yow say sélectionné yaa koy classé, ñii ñoo may tàmbalil ba waxtu bi bu Xaadim jëlee minuit, bu demee ba 2 heures, 2 heures et demi na jox sëñ Fallou Sène, sëñ Fallou Sène jël ba 3 heures et demi, 4 heures nga dugg si yow sa baas wéyal ba asamaan set, ndax programme yooyu yaa ngi koy am.
Waaw, ñu ngi koy am, ñu ngi koy am, ndax yàggul dara rek. Xam nga ñun boo ñu engagé bu ñu ñëwee Xam nga programme yow yaa koy tracé sa bopp, yow mi nga xam ne yaa moom say jàng. Mu ngi mel ni nga woo ma tey ni ma kat dama bëgg nga jàngal ma samay jàng. Yow nag yaa xam jàngkat ya nga xamante ni si woo nga leen fa. Waaye ñun boo ñu woowee dañ naan la heure sàngam, ban heure nga bëgg, nga ni heure bii laa bëgg nga commencé, heure bii laa bëgg nga bàyyi. Ñun heure boobu rek lañ lay jàngal. Léegi nag loolu yow yaay xam ba xam ñun ñoo koy mujjee. Dans ce cas nag ñun heure bi nga bëgg nga ñu commencé ko rek, bi nga bëgg ñu commencé ko, heure boobu la ñuy commencé. Heure bi ñu waxante woon bu jotee bu jeexee rek ñu ñaan.
Nga daal di ñaan.
Waaw, des fois nag liñ koy dinañ koy def, mais du lool, ndax comme ni ma la ko waxee sànq, dinañ tagg yonent bi nag, waaye des fois ñu dem ci banc bi toog nekk cité jàng.
Waaw, jàng, waaw.
Waaw, loolu mën naa ni sax boo xoolee lu tax mu gën a ralenti nii, loolu ci la bokk.
Ci njàng bi.
Waaw.
Mais cité ba nga nekk foofu, yaa ngi fay xamee nan la way yonent bi?
Waaw, xamee nañ ma yonent bi, way yonent bi. Ñi may ñi ma bokkal classe.
Nga toog ci classe yi.
Waaw, des fois ma toog ci classe Waaw, dama koy def, damay toog ak samay xarit.
ñu la jàngal nga ni der ci yonent bi.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Sànq rek bi may ñëw ñu ngi may woo. Waaw, bëggoon nañoo participer lool. Mais xam nga rek comme boo nekkee université moom ak bruit beeg yooyu. Waaye des fois ma toog woyal leen, am nay tiijaan, am nay xaadar, am nay murit.
Non, cité kay moom jeexal na wax.
Waaw.
Cité moom Famille la.
Waaw, am na lépp. Maam dama laa bëgg a wax ni la ñun ñiy ànd. Comme ça ñun ñi nga xamante ni si ñooy toog chaque jour. Waaw, ci suñu
Ku soxla Vieux Mbaye bëgg koo jàngaloo, ci manager lay jaar wala day woo Vieux Mbaye direct?
Waaw. Vieux Mbaye Waaw, am naa manager.
Na ko dama bëgg nga jàngal ma. Am nga manager.
Waaw, Vieux Mbaye am na manager. Am na groupe, am na staff. Amaana tey sëñ Fallou mi nga xam ne moo tax ñu teew fi. Sama manager sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Pape Thiambay lañu koy wax. Waaye comme Fallou sunu nijaay la, bu ñu soxlaa jarul ngay jaar ci manager. Fallou suñu nijaay la. Manager foofu amatu fa. Ndax lu baax la ñu bëggal. Ndax bu fexee ba ñu ñëw fii tey, kon yoonu manager jarul ñu koy dugal foofu. Waaye nag am naa manager, boo ma soxlaa dang may woo, mën nga maa woo, mais man du ma waxaale. Man lenn rek laa am, ñëw jël micro way. Mais moom mooy waxaale programme, wax la heure bii la ñuy commencé, heure bi nga bëgg nga commencé, ba heure bi nga bëgg mu ñu tas rek ñu tas. Mais moom mooy waxaale, mooy jël oto. Am naa groupe nag.
Ak say bagage ak yëpp.
Samay bagage ak yëpp. Sama gars yi maa ngi leen di nuyu, ñoom Petit Mbuub, Matar Diouf, Mara, Père ñaan seen papa, ñoom Jimbire lañ dëkk.
Vieux Mbaye ñaata son la jéene yoo xam ne mi ngi daw? Maanaam site internet yi wala sax mu doon loo xamante ni nit ñi mi ngi circulé ci.
Génne naa Waaw, génne naa ñaari son. Am naa ñaari son nag.
Ngeen studio nga ko jéene?
Kébémer laa ko génnee.
Kébémer nga ko jéene.
Waaw.
Mais amagoo studio Dakar boo xam si am nga son boo fi tourné?
Non, defaguma ko, mais ñu ngi ci projet yooyu.
Son yooyu ci yan télé nga ko classé?
Yooyu ci site yi département bi rek.
Wala dafa nekk pour
Waaw, mën naa ni tey daal lañ mës a ñëw génn hors région, ñëw région région. C'est la première fois. Dinañ ñëw nag ci yeneen région yi, dem di fa jàngi ci bâche yi.
Jàngi, waaw.
Mais comme nii moom tey la mos a am.
Incha Allah.
Waaw, tey lay.
Maanaam Dakaaru daal yow bari woo fa ay tànk.
Waaw, bari moo fi tànk.
Yaa ngi Kébémer.
Kébémer, région yi ko wër jàpp Ginnaaw ci ginnaaw noonu.
dëkk yi topp ci ginnaaw. Incha Allahu taala.
Waaw, foofu moom mën naa ni marqué nañ fa suñu empreinte bu baax a baax.
Vieux Mbaye dina woy ba ci yàgg mu dugg ci sëñ Babacar Sy, maam Alaaji Malick.
Waaw.
Ndax ku na xam na ni fi mu ni réew moomu ñii ñoo fi nekk. Dem Kaolack ci maam Baye, ah jàmm yooyu ci gars yi ci leen bokk.
Waaw, dama koy def. Waaw. Non, damay dugg ci sëñ Babacar Sy. Mu ciy dugg, may dugg ci Seex na Seex Saad Bu bëggal ci ñëpp.
Ah, parce que ki nga yore yow.
Waaw, ki may roy loolu lay def.
Sàbb nga roy. Sàbb moom dafa universel.
Waaw, universel la, loolu lay def, man miit loolu lay def. Waaw.
Kon waaye da ngay indi sàbbu soog a dugg fooy dugg. Comme sàbbu nga yore, waaw.
May indi sàbb Doog a dugg fu may dugg.
Soog a jàll fay jàll ci waaw ci kër yi.
Kon daal ma woyal la eeru sàbb Ba pare.
Woyal rek, waaw.
Jox naa la sama xol bi di la yaa rasulullah, yaay nurul huda,
Borom leeri man doy naa la.
Naa la sama xol bi di la wayal.
Waaw waaw.
Ya Rasulullah.
Ndeysaan.
Yaay Nurul Huda.
Waaw waaw.
Borom Madina.
La la la, jox naa la sama xol bi di la wayal. Ya Rasulullah, yaay Nurul Huda, borom leeri man doy naa la.
Naa la sama xol bi di la wayal. Ya Rasulullah.
Ndeysaan.
Yaay Nurul Huda.
Waaw
Borom Madina.
La la la, jox naa la sama xol bi may di la wayal. Ya Rasulullah, yaay Nurul Huda, borom leeri man doy naa la.
Jox naa la sama xol bi di la wayal. Ya Rasulallah. Yaay Nurul Huda. Borom Madina
La la la, iza takallama
xaraja nuuru min bayni sanaya.
Bayni sanaya, borom leeri man doy naa la.
Jox naa la sama xol bi di la wayal. Ya Rasulallah. Yaay Nurul Huda. Borom Madina.
Rasulullah, iza takallama xaraja nuuru min
bayni sanaya.
Bayni sanaya, borom leeri man doy naa la.
Jox naa la sama xol bi di la wayal. Ya Rasulallah. Yaay Nurul Huda. Borom Madina way naa
la. Jox naa la sama xol bi di la wayal. Ya Rasulallah, yaay Nurul Huda, borom leeri man doy naa la.
Jox naa la sama xol bi di la wayal. Ya Rasulallah. Yaay Nurul Huda. Borom Madina way naa la.
Iza takallama
xaraja nuuru min bayni sanaya.
Bayni sanaya, borom leeri man doy naa la.
Jox naa la sama xol bi di la wayal. Ya Rasulallah. Yaay Nurul Huda. Borom Madina way naa la.
Yàlla jëkk a julli ci Seydina Muhammad.
Moom ak i malaaka.
Yàlla jëkk a julli ci Seydina Muhammad.
Moom ak i malaaka.
Yàlla jëkk a julli ci Seydina Muhammad.
Moom ak i malaaka.
Noppi ni yéen jaam ñi, yéen julli leen ci
Ya Rasulallah.
Wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu nee leen sallu wa sallama taslima.
Salli ala al-Mukhtar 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 wa sallama taslima.
Julli leen ci Muhammad.
Ya be
Julli leen ci Muhammad.
Nabi.
Julli leen ci Muhammad.
Nabi.
Wa sallama taslima.
Salli ala al-Mukhtar wa sallama taslima.
Julli leen ci Muhammad.
Nabi.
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 Wa sallama taslima.
Salli ala al-Mukhtar wa sallama taslima.
Maodo ne min kulli wasfin hamid hada af'ala tafdil rajo البراء يا يوم موسى.
وسليا
واو
لا إله لوجهي أبدا
أبدا.
محمدنا مختار من
Góor ga ca Tiwaawan
Wa inna izara dallahu nas atana abana min nurihi nara ma bil
وسليا
ku sopp Xalifa Babacar Si defal ñu màggal góor ga ca Tiwaawan.
Abada madana muxtaar fil
Góor ga ca Tiwaawan. Wa inna is arada Allah nas atana amana min nurihi nara ma bil
وسليا لوجزيا أبدا
abada
محمدنا مختار في
leen wax leen waaw waaw. Araftul wara sarxan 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 wa xarban wala ara kama sifatan mansur fi sa'iril wara إذا سبق الأكوان يوما إلى الأولى يكون إماما والورى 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 محمد منصور.
سرخا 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 Sagat
Tijaan jógal màggal Mamadou Mansour.
Sagat
Ana Tijaan yoo wax leen Mamadou Mansour.
Sagat
Tijaan jógal màggal Mamadou Mansour.
Sagat
Araftul wara sarxan araftul wara sarxan araftul wara sarxan wa xarban wala ara kama sifatal mansour fi sa'iril wara إذا سبق الأكوان يوما إلى الأولى يكون إماما والورى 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 محمد منصور.
sarxan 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 وخربا
Kuy Tijaan jógal màggal Mamadou Mansour.
Sagat
Corona.
Ah, sëñ Fallou, Alaaji Malick a ngi noonu.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne xol yëpp sedd na.
Wax ko allo, dafa mel ni am na ku ne ci ligne bi.
Ah, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Cheikh bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Mbaa yéen ngi ci jàmm bu baax.
Ñoo ngi sant Yàlla. Tur bi ak fooy wootee?
Maa ngi woote ba Kébémer.
Wax nga dëgg. Tur bi?
Kooku
Pape Thiam Mbaye.
Pape Thiam, ñu ngi lay ziar.
Waaw, manager bi.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Di mag ci Vieux Mbaye.
Di mag ci Vieux Mbaye, mi ngi lay tudd léegi. Vieux ne ko allo.
Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax di la
Vieux Mbaye.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Di la delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Di la remercier te di la féliciter, di la wax encore une fois comme lañ la daan wax, boo nekkee ci yoon da ngay jéem a gën a góorgóorlu. Te ñun mën na ni sa mag lañ, waaye te Yàlla dogal na tamit ñoo doon sa manager. Fi nga teg sa tànk dama koy seedeel képp koo xam ni yaa ngi seetaan Tivaouane Peulh TV.
Wallaay wallaay.
Fi nga ko teg fi la, ndax am nga respect ci say mag, Am nga respect ci say papa. Jox nga ñëpp cër. Yàlla dogal na ne ñi nga bokkal ñu nekk ay tagkatu Seydina Mohamed, jox nga leen cër bi nga leen war a jox.
Wallaay wallaay.
Te jox nga leen wàccuwaay bi nga leen war a jox. Kon di la wax ne bul teggi sa tànk. Di la wax ne nag kuy yuuta neex a jàngal tifli. Ndax da ngay doomu géwal. Samba Yara Mboy mooy sa baay rek. Doy na jaloore. Yow boo góorgóorloo, di nga am lu baax.
Incha allah.
Ndax sa waajuru jigéen laataa muy génn àdduna, sa baay gërëm na ko. Man mi di sa mag ñu bokk ndey ak baay, dinaa ko seede, bu keneen duggee di sa mag dina ko seede. Kon yow gàcce ngalaama.
Ndeysaan.
Mën naa ne foofu nga toog tey nag, situation oblige maa fi waroon toog. Waaye nag lii la Yàlla dogal. Du ma amoon li ma gënal ñooy ànd.
Wallaay wallaay.
Waaye nag xat-xati jamono bi la. Ndax man ak moom umpantewuñ ci dara. Mën naa ni ñu ñuy bokkal bëri na, waaye moom sama gaay la. Danaan ma boo nekkul Kébémer du ma sawar a ñëw.
Ndeysaan ndeysaan.
Man tamit pour sama stress génn, faaw mu ñëw ñu nekk. Di jaajëfal gaayam yooyu nga xam ne ñoo koy jàppale.
Ndeysaan.
Ndax ku mel ne Xaadim ni jaay rakkam magam la. Sëñ Fallou mi ngi fi. Sëñ Modou Sène. Ak Ali. Ak Raay mi koy aw. Ak gaay fi nekk yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di wax ne Vieux Mbaye ngeen ko defal, waaye man ngeen ko defal. Waaye tamit du nuyu waa groupe Ngéwël gi Nabi. Ñi nga xam ne ñoo féete fii Kébémer. Di ci jiital Pa ñaan bu Matar Diouf Petit ba ci Mara. Ñu ngi jaajëfal gépp ak képp koo xam ne yaa ngi dooleel Vieux Mbaye.
Ndeysaan.
Di ko jàppale, di ko soutenir. Nañ xam ne man mii lañ koy defal.
Jërëjëf.
Ndax lépp lu waay defal Vieux Mbaye man nga ko defal, ndax ku ko defalul bu mu xamee dama ko defal. Waaye nag alhamdulilah bu moom ñëpp a ngi koy jàppale. Di leen wax ni nag dafa am événement muy sur lendemain tabaski. Na ko ñëpp waaj, di ca woo waa TP TV.
Incha allahu rabbi.
Na ñëpp ñëw, ndax bis bu kenn dul tardé la. Ndax bis bu am solo lool ci moom. Bis bu mu fonk lool. Di ko ci ñaanal réussite.
Incha allah.
Di ko ñaanal succès.
Incha allah, incha allah.
Ak ñëpp ñoo xam ne ànd di leen ñaanal yéen waa télé boobu nag. Di leen wax ni Yàlla na ngeen yokk ca kaw ca kanam.
Amiin wa iyaakum, amiin waay.
Yow moom nga xam ne invitation bi yaa ko invité. Yàlla na la Yàlla dooleel, kattanal la.
Amiin amiin.
Yokk sa xam-xam, yokk sa kàddu, yokk sa wér-gu-yaram.
Amiin wa iyaakum, amiin.
Kenn ku ne yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin wa iyaakum, amiin waay.
Vieux Mbaye.
Waaw Thiam.
Kon kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, kooku sama mag la, sëñ Fall. Ni mu la ko waxee rek, loolu moom man maay anti stress am. Moom bu ma gisee rek dootu am stress. Xam nga lu ma defal rek, bu ko nit ñi dee gis dañ naan war na ndax ñoo bokk ndey ak baay, mais gisul loolu. Dani ma ku yor micro di woy yonent bi yaa ko mën. Moom loolu la may wax chaque jour.
Loolu ak cofeel la, ndeysaan.
Waaw. Danaan ma xamoo sa bopp. Wallaay xamoo sa bopp, li nga mën su ma ko mënoon nga xam ne xamoo sa bopp.
Ndeysaan.
Te rakkam sax moo mag. Waaye moroom la ma def.
Ndeysaan.
Di la wax ni nag li nga may defal ngir yonent bi, yonent bi am na fay, Sëñ Tuuba am na fay. Taalibe Serigne Talla Ndiaye la, di sët ci Serigne Daaru Assane Ndiaye.
Ndeysaan.
Moom tamit woy naa ko woy wu rëy. Te bu ma sañoon képp kuy taalibe Serigne Daaru Assane Ndiaye rek di nga jàpp ci loolu ma génne ko single.
Incha allah.
Waaw.
Loolu
Rawatina képp tee nañ ko. Waaw, répété nañ ko, tee nañ ko. Dama
Kër gi yamul rek, am na ko ne ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Allo. Dafa mel ni jénnaat na. Fii nga teg foofu sa baaraam tuuti rek ñu dem rési. Dafa am benn image sama papa Càmba Thiam mu waxoon ci lu am solo ci événement yi xew ci jamono ji nga xamante ni nit ñi léegi rayante bi, comme nit ñi dañuy jàpp nit daal di roy comme mbóot, Dëkk bi tàngoor bi, gars yi di defante loo xamante ni kéemaan la, daf mel ni dellusiwaat na. Allo, allo.
Allo.
Ñoo ngi ziar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waxoon la Tivaouane Peulh TV.
Tivaouane Peulh TV, waaw.
Waaw, dañu bëggoon a participer ci émission bi.
Tur bi ak fooy wootee?
Man Mayib Mbaye.
Mayib Mbaye sama mag la.
Woote fii ci Tëngéej.
Tëngéej.
Waaw.
Bisimilah.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Yal nañu ko Yàlla boole.
Di kontaan ci invitation bi. Ñu ngi siyaar na bien boobu bien may. Macha Allah, di suñu rakk bu baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax rek. Ci carrière bi moo xam fi mu bëgg a jëm. Yàlla na ko suñu borom teg loxo ba may ko lu kawe njortam. Waaw, di bég te di leen seereel bu baax ne rakk la joo xamante ni si tamit am na ngërëm bu baax a baax. Ndax macha Allah jullit la te bëgg na li muy def. Fonk na ay waajuram ak ay magam. Waaw, kon du ñu mën lu dul ñaanal ko bu baax a baax nag. Fi mu bëgg a dem moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom yóbbu.
Amin waaye amin.
Kontaan nañ bu baax a baax, di ko wax tamit foofu la rek. Waaw, yoon wi moom dañuy nab nabi rek. Waaw, te di ko ñaanal, di ñaanal groupe bi mu àndal ñëpp rek, suñu borom teg leen loxo.
Macha Allah, amin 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 amin.
Waa kay.
Jaajëf.
Waaw, sëñ Fallou, kooku sama mag la. Mooy taaw góor gi. Caam mi woote léegi moo topp ci moom. Moom tamit sama xarit la. Man sama mag yëpp samay xarit lañ, samay moroom lañ. Wax dëgg Yàlla aw ma seen fay. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax kontaan naa lool.
Mais ñoom soññe yi ñu lay soññ nii, maanaam ak yéene la nga war a doon nabien koo xamante ne nii maanaam Sénégal gépp dañuy xam Vieux Mbaye ci tagg yonent bi wér. Waaw, ndax loolu yaa ngi koy denc di xam ne yow dangaa war a, waaw, yaa ngi koy bàyyi xel parce que ñoom yéene jooju leen am.
Waaw, moom lañ am, ndax bi ma amee bac dañ ñu ma bul inscrire, am nga bac ba pare, sauvé nga honneur, jaratul ngay dem université di jàng, ndax bu dee jàng xam nañ ni mën nga ko, mën nga jàng, jëlal kaay yi nga teg ko, nga dem nga way yonent bi parce que mën nga ko, dañoo xam li nekk ci man. Xëy na nag du ndamu wala dara, mais peut-être ñoom lu ñu gis la. Xam nga ñoo ma mag, ñoo ma jiitu ci àdduna, kon ñoo ma mën a wax fi may jaar. Xëy na lu ñu xam la wala lu ñu leen déey la. Yàlla xam daal, waaye chaque jour loolu lañ may gëm la. Di ma gëmal ni ma woyal yonent bi.
Ndeysaan.
Waaw, te dañ may ciy jàppale nag bu baax a baax. Bu baax.
Li ma sëñ Fallou Sène waxoon ci yow, ku dee ak sa bàmmeel, dangaa woy rek sama xol sedd. Ñu dem rési xale Ibrahima, bu fekkee ni loolu jàppandi na, nga may ñu ci tuuti ñu dem fee Sukaabeeg ci góor gi. Wax dëgg Yàlla, Baye Càmba Caam moom it wax dëgg Yàlla ay kàddu yu sell lay wax ci réew mi ak li xew ci dëkk bi.
Ñoo ngi leen di fay yéen ñi jokk ak man jataay bi, rawatina sama mag ju baax ji ak sëñ Masata ak Momadou Diouf moom maam Thierno Daaru Marnaan. Maa ngi ko ñaanal Yàlla sama borom yàggal ko fi, ci ñaanal baayam bi nga xamante moo wàccu liggéey bu yàggut ci koor gi, Yàlla na xippe àjjana barkeb Seex Rafal. Ci yéen di dalal jàmm nag, ci yéen di déglu ba xam lu ngeen di laaj ak lu ma leen di tontu ngeen dégg ko. Ci yéen di ñaanal jàmm tawféex barkeb Seex Rafal yaakaar ci. Waaw, di leen déglu nag ba xam li ngeen di laaj rek ñoo tontu leen. Ci ñaanal nag sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg te wér ak mboolem ay rakkam. Ci ñaanal nag ki nga xamante ni kii Moo fi toogoo jotaayub Seex Ibra, muy sëñ Amdi Muudu Mbenda. Di ñaan sama sëriñ sëñ Amdi jëwriñ Faal mu yàgg fi ak i magam ak i rakkam ba li nu bëgg a liggéeyal Seex Ibra ñu liggéey leen ko ci ndigal sëñ Bàmba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Thiaba Thiam. Ginnaaw bi kàddu nuyoo bi wàccee, ñu am ci mbégte lool teew fii fas yéene waxtaan ak yow ci xar baax yi nga xamante ni suñu borom defal na la ko. Bi ci njëkk rek ci lu ñuy bëgg a laaj, ci luñ bëggoon mu leer ci askan wi, mooy bi nga sancee fii ci Touba Tivaouane Peulh Tawfekh, ci ban année la wala kañ nga fi sanc, ndax bi nga sancee léegi ci ñaata at la toll?
Waaw, maa ngi fi sanc jéego cité M3, ndax ndox mi ñoo nu jëloon foofu ñu indi nu fii muy 2014 laa ñëw fii. 2014 nag ak 2021 xam naa mi ngi bëgg a def ab diir. Man na damaa mënut a calcul ñaata at la. Ah, kon am naa fi juróom-ñetti at yu manqué tuuti. Noonu daal laa fi defagum ci Tivaouane Peulh fii, ñu gën koo xam nag ci Touba Tawféex. Te ñaan Yàlla sama borom Tawféex gi Yàlla na fi yaatu ba ñépp xaj ci, rawatina nag sama mag Moula Idriss Diouf ak Siré Ba ak sunu imaam yi koñ bi. Maa ngeen koy ñaan ñoom ñëpp, ak ku ñuy wax jëwriñ Silla, ñu gën koo xam sëñ Njëga Silla, sëtub sëñ Tafsir Buubu Silla la. Maa ngeen koy ñaanal, di ko ñaanal ñëpp rek, ñi ma bokkal gox bi ak ñi ma ko bokkulul, yal nañu ko Yàlla defal tawféex ji, yal na yaatu saawaan baawaan.
Jërëjëf papa. Ñu dugg ci laaj bi. Ginnaaw bu loolu jàllee.
Bismillah.
Waaw, mi ngi noonu Baye Thiamba Thiam mu defoon waxtaan bu am solo am solo, ma kontaan ci lool. Waaye xam naa ni bu nu jeexalee jotaay bi rek dinañ ko def en direct, bu ko defee ñu déglu ko bu baax a baax a baax, ndax moom kàddoom lépp njëriñ la ak li nga xamante ni mooy tax askan wi mucc ci yenn infection yi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy doxal ci Tivaouane Peulh. Fii mu nekk dëkk la boo xamante ni mu mel ni Ibrahima am na ko nekk ci ligne bi, ah jénnaat na léegi. Bu émission bi jeexee ñoo ngi ñaan waa Régie ñu jàllale ñu image boobu ñu mën ko seetaan bu baax a baax a baax. Toll nañ ci waxtu wi te wax dëgg Yàlla xam naa ni doyaloo doyalu ma, waaye di nga ñëwaat te sama bis bi may taxawal fii le 26 décembre ci kàttanu Yàlla dinaa la ci invité nga ñëw waaye Seydina Muhammad, ndax bisub yonent bi la boo xamante ni dañ koo jàpp di ko doxal, soppe yonent yi rek lañ ciy woo. Ñu bàyyi la nga joxe kàddu gu mujj, bu ko defee nga woyaale ñu yëkkati waale jotaay bi.
Waaw sëñ Fallou, comme ni nga ko waxee rek, ndax yonent bi moom duñ ci doyal. Yaakaar naa ni ñiy seetaan cofeel guñ ci am ñun ñoo leen ko ëppale, ndax dañ koy yëg comme ni ma la ko waxee rek ci njëlbeen gi. Waaye duma daaneel sama kàddu te nuyuma Serigne Modou Thiat Sarr. Maa ngi la koy wax léegi sànq fi mu jaar ak sama rakk ji Xaadim. Kooku ku ma jàppale la, moom ma njëkk a wax woyal, saa boo woyee mu neex. Waaw, Cheikh Pathé Sarr ko moo ko mooy maamam, Cheikh Saad boo ko seexal. Mu bëgg ma lool ak njabootuk Cheikh Pathé Sarr gi yëpp. Di nuyu xalifa ba sëñ Maodo Sarr ak njaboot gi. Waaye di nuyu waa kër maam Cheikh day Calaw ak waa kër Cheikh Modou Jimbira Kébémer. Kon ñooñu maa ngi leen di ziar bu baax, di ko ñaanal nag moom sëñ Modou Thiat Sarr, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal njabootuk sëñ Daaru Assane Ndiaye gi yëpp, di leen ziar, di ziar sëñ Moustapha Ndiaye ak soxna Ndioro, moom sama soppe la, sama sëriñ la, waaye sama soppe la. Kon maa ngi koy ziar bu baax moom tamit. Waaw, di gërëmaat sama gaay yi, aw ma seen fay lool, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñoom. Ak sama rakk ji Ibrahima Faye, moom tamit noonu la mën a waaye yonent bi. Waaw, bu woyoon léegi nga fàtte ko.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla taxawu ko te jàppale ko.
Amiin, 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 amiin.
Ndax xale bu set loxo la. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale. Di gërëmaat waa kër gi rek, di la ziar. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan télé bi, ñu ngi lay jaajëfal. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Mu mel ni am na ku bëgg a duggaat de, Ibrahim, bu dee mën naa nekk rek. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar. Tur bi ak fay woote?
Jibi Seen la, di woote Tëngéej.
Tëngéej, ñu ngi ziar Jibril Seen.
Ñu leen di ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Di nijaay ci Vieux Mbaye moom ngeen invité tey. Waaw, ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax a baax.
Jibi Seen sama nijaay.
Waaw, di kontaan bu baax a baax. Waaw, di leen xamal ni bu ngeen invité moom day kenn ci ñun.
Dëgg la.
Ndax bëgg na lu muy def, mën na lu muy def. Waaw, kon tey bu ñu ko dalalee day jaadu lool ñu woote bokk ci émission bi. Ñu koy ñaanal rek fu jëm moo ko xam su borom teg ko loxo bu baax. Di nuyu groupe bi mu àndal ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax émission bi.
Jërëjëf, kooku sama nijaay la. Moom tamit
Jërëjëf, ñu ngi nuyu bu baax.
Maa ngi koy ziar bu baax. Moom sama yaay ñoo bokk benn baay. Moom sama xarit la. Comme ni ma la ko waxee rek, sama nijaay yi samay moroom lañ. Samay xarit lañ ñoom ñëpp. Moom tamit ku ma fonk la. Jàppale ma tamit bu baax a baax. Seetaanuñu benn yoon.
Ndeysaan.
Kon maa ngi koy ñaanal moom ak i magam. Sama nijaay Matar ak Ablaye ak sama maam. Seen pap. Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Yàlla guddal fanam lool.
Amiin, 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 amiin ci barke Yonent bi.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Nga woyal ñu ci 3 minutes rek, ndax waa Rési fi mu ne nii ñoo leen tere xewlo, 3 minutes rek.
Waaw, kon ñooy ñu woy ko Serigne Touba rek.
Aja.
Cheikh Issa borom Lagan, Cheikh Jéeri borom Waadaan, Cheikh Babacar Jargaan, ñiiri jal moo leen seexal.
Cheikh Issa borom Lagan.
Waaw waaw.
Cheikh Wadaan.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñiiri jal moo leen seexal.
Cheikh Issa borom Lagan.
Waaw waaw.
Cheikh Jéeri borom Waadaan.
Waaw waaw.
Cheikh Babacar Jargaan, ñiiri jal moo leen seexal.
Cheikh Issa borom Lagan.
Waaw waaw.
Borom Waadaan.
Waadaan.
Cheikh Ibrahima Fall, ñiiri jal moo leen seexal.
Cheikh Issa borom Lagan.
Waaw waaw.
Cheikh Jéeri borom Waadaan.
Waaw waaw.
Cheikh Babacar Jargaan, ñiiri jal moo leen seexal.
Issa borom Lagan.
Ku sopp Serigne Touba, yëkkatil say baaraam ñu
Cheikh Aliou Lamba.
Waaw,
Moo leen seexal.
Cheikh Modou Lo Dagana. Cheikh Massamba Soxna.
Waaw waaw.
Cheikh Siré Lo Sanna, ñiiri jal moo leen seexal.
Issa borom Lagan.
Waaw waaw.
Borom Waadaan.
Waadaan.
Cheikh Ibrahima Fall, ñiiri jal moo leen seexal.
Cheikh Modou Lo Dagana.
Dagana.
Cheikh Massamba Soxna.
Soxna.
Cheikh Darou Assane Ndiaye, ñiiri jal moo leen seexal.
Issa borom Lagan.
Waaw waaw.
Borom Waadaan.
Waadaan.
Ibrahima Fall, ñiiri jal moo leen seexal.
Soxna Jaara moo jara way.
Jara way.
Maam Jaara moo jara kañ.
Jara kañ.
Doom ca Bamba moo mata ngay bañ a bàyyi tey sellale.
Jaara moo mata Soxna Jaara moo mata kañ.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Bamba moo mata may bañ a bàyyi day sellale.
Soxna Jaara moo jara Jaara moo jara kañ.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Ja Bamba moo jara ngay bañ a bàyyi tey sellale.
Jaara moo jara way.
Waaw.
Jaara moo jara kañ.
Ndeysaan.
Bamba moo mata may bañ a bàyyi tey sellale.
Ndeysaan. Boo xamoon nu càllalam xam ne yonent ay maamam. Doom ja Bamba moo jara ngay bañ a bàyyi tey sellale.
Jaara moo jara way.
Waaw.
Jaara moo jara kañ.
Ndeysaan.
Bamba moo mata ngoy bañ a bàyyi tey sellale.
Ndeysaan. Xanjar taxul ma am bayre Libidoor ak i joore.
Waaw. Jere.
Xanjar taxul ma am bayre Libidoor ak i joore.
Waaw. Ak jere jere.
Xër ga moom la daan soore jël la kenn du ne soor ma.
Soxna Jaara moo jara way.
Ndeysaan.
Soxna Jaara moo jara kañ.
Waaw.
Bamba moo mata ngoy bañ a bàyyi tey sellale.
Xër ga moom la daan soore jël la kenn du ne soor ma. Xër ga moom la daan soore jël la bisa baadi.
Moom la daan soore kenn du ne soor.
Xër ga moom la daan soore jël la kenn du ne soor ma.
La kenn ni suruma moom la daan soore kër la kenn du ne suruma.
Xër ga moom la daan soore bisa baadi. Xër ga moom la daa soore jël la kenn du ne soor ma.
La kenn ni suruma moom la daan soore kër la kenn du ne suruma.
Waaw waaw. Bisa baali. Xër ga moom la daa soore jël la kenn du ne soor ma.
Soore la kenn ni suruma kër ga moom la daan soore kër la kenn du ne suruma.
Waaw waaw. Wax leen jaajëfati sama
Waaw muy taabe.
yaay gësëm muy taabe sa tabaray tawbe. Jaajëfati Maam Bamba.
Jaajëfati sama taabe.
Lay lay la la taabe.
Yaay ko samay taabe. Tabara taabe.
Tawle
Jaajëfati Mama.
Sëriñ Tuuba jaajëfati Njool Makka. Yow yaa ñu woon Njool Makka. Sa tabaraw tawbe. Jaajëfati Maam Bamba.
Jaajëfati sama doom bi.
Sëriñ Tuuba
Yaay ko samay taabe. Tabara taabe. Jaajëfati Mama.
Sëriñ Tuuba jaajëfati sama tabe. Jaajëfati sama tabe. Yaay gësëm muy taabe. Sa tabara dawbe. Jaajëfati Maam Bamba.
Jaajëfati sama doom bi.
Lay lay la la.
Yaay ko samay taabe. Tabara taabe. Jaajëfati Mama.
Sëriñ Tuuba jaajëfati Njool Makka. Jaajëfati Njool Makka. Yow yaa ñu woon Njool Makka. Sa tabara.
Waaw.
Loolu dala bëgg wàcce salle bi ba zéro.
Waaw sëñ Fallou, bala ñu ñaan rek dama leen di comme ni ko manager bi waxee léegi Pape Thiam, di tabaski ba ca troisième jour ba ma fay amal événement bu rëy.
Ndeysaan.
Ren jii moo nekk suñu deuxième édition buñ ci Yàlla yóbbu incha allah.
Incha allah.
Di ko wax waa Njiñaax gi yëpp nañ ko préparé.
Incha allah.
Di woo bépp kilifa bu nekk ci dëkk ba ñu ngi lay woo. Di woo góor jigéen mag ndaw.
Incha allah.
Di waaye di woo sama morom ya nga xam ne ñoom laa màggandool fawandoog ñoom. Maa ngi leen ciy woo, di leen ko yëgal, di leen wax ne bis bi seen bis la. Spécial Ndewel nen laa ko tuddee. Jël sama xaalis ak ñi nga xamante ni si ñoo ma ciy jàppale, ma def ko uniquement pour yonent bi, bégale leen ci yonent bi. Amul dagg billet, amul dara, sañ sa ba rafet. Loolu rek laa leen laaj, ngeen ñëw toog ma woyal leen yonent bi. Comme ni ma la ko waxee sànq, tey laa koy doog a tàmbali. Ku fa ñëw di nga fa gis lu garaaw.
Incha allah.
Kon maa ngi koy yëgal waa télé bi.
Jërëjëf.
Ngeen ñëw ci bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf V, kontaan nan, ñu ngi bëggee bu baax a baax ñëpp, gaa yëpp bëgg nan, waaye rési sax kontaan nan, ndax sama cameraman bee ngay gis ne ku bëgg yonent bi la sallallahu taala alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, gàmm gu am fii ñu fay baasal Seyduna Muhammad, man ak moom ñoo fay ànd. Fii daal ay soppe yonent bi ñoo fi nekk, directeur borom kër gi paata mi fi jóge léegi ñëpp. Waaye maa ngi ziar sa avocat bi bu baax a baax, sëñ Fallou Sène, sëñ Xaadim, ah sama gars yi ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla. Ah V, waaw, bala ñoo jóg di nga fi bàyyi seen numéro téléphone, mën nga ko wax en direct.
Waaw, sama numéro téléphone 77 la 293 68 13.
77.
293.
293.
68 13.
68 13.
Waaw, waaye tamit sama numéro manager, comme moom moo siiw, moom la gars yi di joxe lu ci bari, mu nekk 77 840 41 27, 840 41 27.
41 27.
Waaw. Ñaari numéro yooyu Ñaari numéro yooyu boo ci woote rek di nga jot incha allah.
Mooy numéro manager bi. Bu neexee Yàlla.
Waaw.
Kon ayca, lu ñu dese woon ci waxtu daanaka egg nañ ci ba jàll. Di jégaluwaat bu baax, di sant mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi topp jotaay bi ci émission yëngu yi. Nii rek lay demee jeudi bi jot incha allahu taala, ñu ànd ci ak yéen di leen bégal ci mboolem këru diine yi nag. Bàyyiwuñu kenn, bu limee dañuy juum, waaye mboolem ñi nga xamante ni ñoo bokk turu Yàlla yi mi laa ilaha illallah Muhammad rasulillah, moom dinañ ko ànd ak yow. V dafa mel ni numéro bi gis nga ko, gars yi defal na la ko noonu. Soppe yi bëgg a joxe seen addiye, boo leen jaaree ci numéro boobu di ngeen jot V, ngeen am noo leen def ak moom ci addiye yonent bi. Te nag sëñ Muntaxa Mbàkke wax na lu doy waar ci addiye barke démb ci Mbàkke yu fay nu mu def, nga xamante ni mboolem ki yeewoo Ndakaaru boole na la ci addiye jooju. Sëñ bi teg ci ay kàddu, yëkkatiwaat addi, jébbalaat ko Mbàkke bi, na ko nan ko defaat ci liggéey bi. Addiye ku koy joxe bisum pénc la fay nekk ci tartar, yow da nga koy wuute, dina la fànkal mbooloom loo xamante ni yow bu doon yegsi ci yow, boo yoroon ay xéewal du ko jënd, du ko mën a saafara. Looloo tax sëñ Moussa Ka ni sëñ Tuubaa toppee woon yonent bi salaay salaam ba taluta woon sol mbubu, baa muy tala parfum, baa muy tala jël xéewal yi, baa muy tëdd ci lal, moom moo ko xamoon. Booba ñun lii lañ doon fàggul ngir ñun Yàlla rusee ba gërëm ñu, moom lañ sëñ Tuubaa doon fàggul. Moo tax ba ko Yàlla suñu borom na ko loo bëgg, dana ko bëgguma lenn lu dul nga yërëmal ma mbindeef yi, ndax xam nag suñu doyee du ñun danoo gaaw a beew. Gaaw a beew googu nag moom xamoon na ko ci ñun, boo tax mu ne nañ ñu yërëm. Yonent bi salaay tamit loolu la ñu fàggul koroog ba muy rañaan di jëli juri juróom, ñun ko delluwaatal, ndax sa xeet yi danoo sàggan, juróom fukki yi duñ ko matale. Muy dellu di dellu di dellu ba mu toll ci juróom, waaye juróom yi sax gis nga ku ci mel ne sëñ Xaadim Seen moom da koy waaw kéemaan la. Yàlla na Yàlla dolli sutura, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli ko ci suñu réew. Yow mu doon way yonent bi, Yàlla defal la jàmm bu baax a baax, ndax baat bu neex te woyoo Muhammad loo mën a way yàq nga ko. Waaw, way wa niin la, way wa dee na. Waykat yi nan way yonent bi moom rek la ñuy tudd, ñu teg ci sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du wax fee mbay na sallallahu alayhi wa sallam, baa nga ne sëñ Fall Mbub na sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi rek moo ko am.
Kon gaa yëpp denc nañ seeni maxaama, denc seeni daraja, di feeñal daraja yi rasulillahi. Yal nañ ko Yàlla fayal ci daraja yi Seyduna Muhammad. Ñi ngi wàcc foofu suñuy kàddu, luñ ci wax lu méngoog luñ warut a wax, ñu jàpp ni rek doomu aadama képp moo doon wax. Waaye lu ci jub nag, ñu xam ne Yàlla suñu borom moo ñu kàttanal, dimbali ñu ba loolu mën a jub ba ngeen mën koo dégg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.